Les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1205 tests réalisés, 124 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 10,2%. 10,2%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 109 cas contacts suivis par nos services, 15 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Mbao 4, Guédiawaye 2, Pikine 1, Maristes 1, Yeumbeul 1, Grand Yoff 1, Dieuppeul 1, Yarakh 1, Ziguinchor 1 et Touba 2. 76 patients hospitalisés ont été déclarés négatifs et guéris. 18 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. À ce jour, 4640 cas ont été déclarés positifs, dont 2885 guéris, 52 décédés et donc 1702 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations à se mobiliser davantage au sein des communautés pour un respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Ñu ngi leen di jottali fi nga xamante ne suñu dëkk Sénégal ci la toll ci mbas mi ñuy wax Covid 19. Ci 1205 test yi nga xamante ne def nañu ko, 122 dellu si nañu ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 109 moom la ñuy wax contact, maanaam mooy yi nga xamante ne suñu service yi bërëbu liggéeykaay yi ñu ngi leen di topp te di leen di saytu. 15 nag am nañ ko tey ci cas communautaire, ñu ngi tëdd ci diwaan yi. Mbao am na 4, Guédiawaye am na 2. Ma dellusiwaat si olof: Mbao am na 4, Guédiawaye am na 2, Pikine am na 1, Maristes am na 1, Yeumbeul am na 1, Grand Yoff am na 1, Dieuppeul am na 1, Yaraax am na 1. Yooyu ma lim nag, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru. Fële sa Ziguinchor am nañu 1, ca Touba am nañu 2. 76 am nañ ko tey ci ñi nga xamante ne bi ñu leen saytoo gisatuñ ci ñoom doomu jàngoro ji, wër nañu. Am nañu nag 18 cas grave, mooy ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci bërëbu sawetaas yi, maanaam mooy service réanimation. Ñeneen malade yi nga xamante ne ñu ngi tëdd hôpital, seen yaram mu ngi ànd ak tan. 2 mars ba léegi, ñu fàttali ne bi at mi amee 2 fan ci mois de mars ba léegi, nga xam ne mbas mi ci la dugg fii ci Sénégal, ci suñu dëkk, ñu ngi toll si 4640 cas yoo xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 2885 wër nañu, gisatuñ ci ñoom doomu jàngoro ji. 52 làkku nañu, mooy génn nañu àddina. Ñi nga xamante ne ñoo toog ñu leen di faj, ñu ngi toll ci 1702. Ministère de la sociale mu ngi ci di ñaax askan wi ngir ñu topp tegtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee, mbas mii ñuy wax Covid 19 dina génn ci suñu dëkk Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm, leen di sant. Wasalaam.